Salaam sama gars yi, c'est Mamour Technologie. Ñoo ngi leen ziaraat bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax yéen ñi nekk nouveau chaîne bi, di leen wax ngeen abonné wu ci bës cloche notification yi, bu dee bu dugal rek ngeen jot ko. Gars yi, ñu soxla application ba tey disponible na sunu Telegram Mamour Technologie. Bu ngeen demee foofu di fekk application yi. Gars yi, tey dañ leen indil benn astuce quoi, concernant yi nga xamante ni yéen connecté wu Chrome wala Google wala Firefox, yéen a xam benn navigateur ngeen connecté woo. Pour yéen ñi xam dañuy dugg ci benn site def visite ba pare, site bi ngeen dugg rek seen historique, daanaka historique bi fu ngeen dugg rek, historique bi day enregistré site bi ngeen visité lépp. Bépp site boo xamante ne si dugg nga fa, da koy enregistré. Leen ma loolu lan nga koy éviter, parce que mën nga bàyyi sa historique, nga yaa xam lu doon recherche, bëggoo ku ko xam. Léegi nga bàyyi ko ci historique bi, keneen mën na ñëw xool historique bi, li nga doon recherche rek mu xam ko quoi. Léegi dañ lay wan loolu lan nga koy éviter. Tey ci la ñuy def les vidéo tay bi quoi. Ngeen topp ñu gars yi, ngeen suivre ñu gars yi. Pour l'instant da nga ñëw Chrome nii, fii nga dugg fii. Soo ñëwee Chrome, man xam nga maa ngi nekkoon ci site bii nii quoi, doon defar sama kii bi quoi. Après da ngay cliquer fii. Soo ñëwee fii, instant yi da nga ñëw historique nii, fii mu encadré nii historique. Soo ñëwee historique, gis nga man site yi ma visité yëpp mu ngi nii, site yi ma visité yëpp mu ngi nii. Léegi dañ leen di wan nan ngeen koy, nan ngay éviter nag ba site yi ku ñëw, même boo joxoon kenn téléphone buy vérifier site boo dugg du ko xam quoi. Léegi loolu la leen wan pour en cas pour ngeen ci bàyyi ci xel quoi, veille ci bu baax, parce que mën nga bàyyi trace fenn, bëggoon nekkoon ci benn site boo xamante ne si c'est privé, yow bàyyi ko foofu, kenn ñëw rek dugg ci quoi, def visite quoi. Léegi pour l'instant damay génnaan nii. Après nga bësaat fii. Soo bësee fii, yaa ngi gis ñu defal la nouvel onglet kii navigateur privé. Fii nii ngay cliquer, fi ma encadré yi ngay cliquer. Soo cliquer fii, gis nga dalay indi fii. Léegi si yeneen gis fii mu def bloquer les cookies tiers, bloquer les cookies tiers. Léegi tey fii da nga koy décocher. Bu fekkee da nga ko fekk mu tàkk, da nga koy kii, da nga koy fay, da ngay décocher rek mu fay quoi. Mais boo ko fekkee mu def nii, dans ce cas navigateur bi foo dugg visiter rek, après dafay bàyyi, da ngay bàyyi trace quoi, da ngay bàyyi trace. Léegi da leen wax ngeen désactiver ko. Léegi si ni boo navigateur boo mujj dugg rek, après trace bi day dañ quoi, du bàyyi trace. Léegi si privé, maanaam foo dugg rek day mel ni genre site privé la quoi. Mën nga dugg nga connecté wu ci beneen téléphone jàmbur pare, après doo bàyyi foo dugg di def visite, doo bàyyi benn trace, day mel ni mosoo dugg ci téléphone bi, kenn du xam foo nekkoon quoi. Mais boo ko taalee rek, nit ki ku ñëw mën na dugg site boo duggoon moo xamante ne si da nga doon bañ koo xam. Bu ñëwee fii rek, bu ñëwee ci historique rek, day fekk site bi nga doon visité lépp, mën na la ko wax quoi, A ba Z quoi. Te loolu la leen indi woon quoi. Pour l'instant tam nan nga ko dindee par nii, mais bu dee lii day yéex quoi. Fi ne nii mën ngay dindi nii par benn, gis nga, di dindi nii, di dindi, mais lii day yéex quoi. Xam nga ni man li may dugg ci site day bari quoi. Gis nga li may dugg ci site day bari, lu ma ko bëggee dindi par benn day metti quoi. Léegi da ngay bloqué rek, bloqué moo gën a yomb quoi. Gis nga fii rek nga ñëw nga bloqué ko mu tey quoi. Gars yi, tey loolu la indi woon quoi, moo ne woon astuce tey bi. Gars yi, di wax ngeen abonné wu ci koy partage ak seeni ami, tey xaar ñu ci yeneen vidéo. Gars yi, ñoo ngi ñëw, à la prochaine, ok.